Naan fabriqué la, mais naan carrosserie, carrosserie la tudd quoi. Liggéey bi carrosserie la tudd. Dañuy fabriqué, naan dañuy fabriqué, dañuy defar feu, dañuy defar phare oto, defar carénage yi, carénage moto yi dañ koy liggéey, pare-choc oto yi bu toj dañ koy liggéey, même pare-brise oto bu toj, derrière bi, bu dee oto yu cher yi nga amul fii dañ koy defar, même déflecteur portière yi, verre portière yi, yooyu yëpp dañ koy liggéey. Instant bii dama koy dagg nii, bii ma dagg ko fii, tracé naa verre bi ba pare, waaw, tracé naa ko ba pare. Yi toj nii la ñuy fatt. Xam nga feu bi dafa seer, gars yi mooy loolu, mën nañ ko jënd, mais am na ñoo xamante ni mooy loolu, duñ ko nangoo jënd. Métier bi moom mën naa ne ñu ñee ko génnee suñu xam-xam bopp quoi, ndax moom ñu ngi doon liggéey yeneen yeneen liggéey yoo xam ne moo gënoon a am valeur que liggéey bi. Ñu doon liggéey ay tableau art, affaire yooyu. Feu yi lañ ci boole woon parce que oto yi boobu temps sër bëriwul. Mais mën naa ne léegi métier bi sër nga si ëpp looy liggéey. Li ci des pare-choc oto la, verre yi ñu daan liggéey léegi liggéeyatoo ko lu bëri. Feu oto yi daanaka yu cher yi nga xamante ni dafa jafe am, yooyu nga siy liggéey. Weñ yi mën naa ne am na yu bëri yoo xamante ni am na rôle yu muy joué. Weñ yi nii yi day teg baguette. Yi ngay càppee day def nii pour mu téye, pour nga mën cee teg renfort. Alma baguette bi ñu am. Bii mooy téye carénage. Matière yi tamit mën nga gis liggéey bi nii ne ñuy suude mu yomb, mais matière yi bu nekk tamit dafa am morom bu muy jàpp. Di xool ñuy liggéey nii, da ngay suude, matière yi bokkul. En plus boo def matière bu bokkul du jàpp, du toog. Xoolal fii, bii mooy pour fii.
Mu ne xoolal ma baguette bu nooy.
Al benn baguette bu noir. Bu noir.
Bu nooyee nii.
Xoolal. Bii boo xëccee fii ba déwén du dey. Bii du yaa bi xam. Bii nii, bii bu nooy la. Mais bu nooy bii nii am na boo xamante ni beneen façon du ko jàpp. Bu wow bii du jàpp bu nooy, bu nooy bi du jàpp bu wow. Mooy pour alma viseur. Verre bi ma d'accord. Viseur
XL, XL, XL. Sidi. Sidi moo yoroon. Li Sidi doon Sidi.
Verre bi ma dagg léegi. Viseur bi bébé. Formé. Ñu koy formé quoi. Bi moo koy tàngal pour mu jël forme. Alma xamul ni nga koy tàngalee di nga lakk matière bi. Gaz bi warul yeex. Bu yeexee day xamal matière bi. Man damay bañ bi yàqu. Comme bu yeexee tuuti, boo jamee gis nga. Bu yeexee day lakk. Gën ci yeewu. Am na mën naa ne lu bëri lu bëri jàngaluñ ma ko sama métier. Lu si bëri maa dem ba ci biir maîtriser ko sama bopp, xamal ko sama bopp. Xam-xam nag, jàng du doy quoi, xam-xam du doy. Loo ci am rek doy. Non, matière yi moom mën naa ne duñ ko jënd. Côté boobu moom amuñu si matière yi ñuy dagg pour souder, yooyu duñ ko jënd. Ndax am na ancien deux roues yoo xam ne ancien la, yooyu kenn dootu ko dawal. Gars yi yooyu buñ ko tasee def ko ferraille affaire yooyu ngay jël ay matière am di ko daggaat.
Soudé ko, gars yi dañ may contact rek ne ma kaa jël bagage bi. Liggéey bi moom, gars yi wàccee conteneur bu dee yii nii ñu koy jënd. Ñu wàccee conteneur yi ñoo may woo, am naa bagage, ma dem jënd ñëw. Bu dee bii nii, bii mooy bu venant. Bu dee bii am na bu bees, am na yoo xamante ni bu bees dañ koy daggee. Produit bi moom, saxaar bi moom, ah moom meew, xanaa meew. Masque yi gars yi xam fii léegi mooy loolu baax. Boo ko solee tam moog zéro yam, ndax saxaar bi ci biir lay solu quoi. Magasin lay xalaat. Ñun buñ sañoon dépassé mu toll nii, ndax am na ñoo xamante ni ñu ngi ñuy xool di ñu ñee bay roy suñu liggéey, te ñoom am na leneen luñ doon liggéey, dañ koy bàyyi liggéey suñu liggéey. Mais or que ñun lañ ci mën a am ñoom, or que waaw, Yàlla nag mooy doxalee lu ko neex, mais ñun lañ ci mën a def ñoom mënuñu ko ci, ndax ñun dañ ko jàng. Par des fois mën nga defar benn affaire, amay sër carénage yi amul garantie. Ñun yëpp dafa am borom, yi nga gis nii yëpp dafa am borom, dañ ko war a defar. Amul garantie, mënoo si garantie kenn dara, ndax secours sax mën nga si dugg, ah, bu yàqu. Wala nga génn oto mbëkk la wala dara, mais boo ñëwee oto da leen di mbëkk sax, ñu ñëw ne la oto damaa génn rek mu yàqu wala genre affaire yooyu, mais yow yaay comprendre loolu compréhension. Nii moom dañuy bu ñëwee wax la seen cas, mën nga leen liggéey, mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw di pour lay la quoi, pour bañ a fay, genre truc yi demee noonu. Ñoom tam yaay xool nooy doxalee ak ñoom. Xam nga bu dee ñun ak mécanicien yi, ñun ak ñoom ñooy liggéey chaque jour, ñoom li si ëpp ñoom ñoo ñuy indil client. Mais fii nii ñi fi toog nii, mën naa ne ku si nekk sa liggéey bopp nga indi quoi, du ñaay mécanicien. Mais bu dee mécanicien lañ leen di liggéeyal, bokkul ak client bi nga xamante ni innocent la, daa jóge fële ñëw ñu liggéey, bokkul, prix bokkul. Bu dee verre bii nii ñu ngi koy liggéeyee 15 000, façon bi ñu ngi koy liggéeyee 18 000. Bu dee bii bu bees lii nii.
Nga jox seen booy yi
Lii nii bii kese la.
Boo ko ñuy monté.
5000 francs laa ko liggéey bii nii. Toj quoi, fii rek la yàqu la ci kanam. Mais tamit yi ñëw na, benn manquant bu ndaw la am.
Jox ma yow.
Liggéey pare-choc, feu ak visière. Donc bu dee pare-choc, bu dee comme daa def trait bi nii rek.
Amul tranche de.
Trait bi nii. Bu dee benn trait rek la def nii.
Xoolal.
Trait bi rek.
Xoolal.
2000.
Côté bi, côté bi. Côté bi kese.
Mën nga dem 5000, 10 000, 15 000 ba 20 000, 25 000. May indil oto yi ay venant lay doon, mais buy ñëw chef day def choc. Parce que yooyu par des fois dama koy liggéey 30 000. Liggéey naa fi benn pare-choc, benn pare-choc temps yële 35 000 laa ko liggéey, promo zone bi.
Waaw.
Xam ne
Des na benn ci kaw.
Fii moom dara nekk fi lu dul gëm sa bopp rek, liggéey rek. Waaw, liggéey rek a fi nekk.
Xool.
Samay morom yi ma nekk.
Fi nga teg sa loxo noonu.
Xale bu ndaw laa, demaguma fenn.
Fi nga teg sa loxo.
Mënoon naa def sama ko comme sama morom yi.
Bis boobu noonu.
Mais liggéey laa gëm Sama morom yi laay ñaaxaat rek di leen wax ne y a pas de sot métier.
Sa loxo bi.